Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Xam naa jotaayu murit mi ngi bëgg a mi ngi ci cëppandaw li ñu jox ñaari taaliix rek wala benn sëriñ Ibrahima Saxiir mu def ci ay taaliix, su ko defee ñu continuer waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wassalaam ala man arsaltahu rahmatan lil alamin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen ziyaara, di nuyu kilifaay barab bi ak suñu sangu su baax si nga xam ne ñoo tax ñu bokk ci jataay bi, nga xam ne ñoo tax ñu fekk jataay bu am solo bi nga xam ne dafa bokk ci jataay xam-xam yi, waaye it bokk ci jataay yi nga xam ne dafay war di bari lool ngir ne ay njariñ rek moo ciy juddoo. Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne xañ na kóllëre gi yàgg na lool ba tax na ñu fekk jataay bi. Xam naa taaliq yi du bari ngir ne li ñu wax am na solo lool, muy taxawaay bi nga xam ne moom la kilifa yi war a taxaw ci lépp luy andi wala lépp luy yéwénal àdduna rek, moo xam ci wàllum point yi nga xam ne dañ koo wax te mu faccantikoo lool, li jëm ci wàllu siyaasa, li jëm ci wàllum iqtisaad ak li jëm ci wàllum ijtimaa. Nga xam ne loolu kilifa ak diine gi mbooleem ñetti point yooyu nga xam ne mbokk yi doon nañ ko faram-fàcce, kilifa gi da cee war a taxaw, waaye it bay ci waaram. Mu mel ni mag ñi daanañ ci def liggéey bu am solo, waaye it def ci liggéey boo xamante ni bu ber ñëpp la. Ku mel ni sëriñ bi, ku nekk xamoon na ne moom noonu la yare woon taalibe yi, ndax ku déggoon diine la, ngir ne ba mu ñëwee li mu waxoon rek dafa wax ne damay yeesal diine ji, mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, wa bi jaddid sabil bila idan aw alami. Kon moom yeesal diine rek moo ko taxoon a jóg. Kon moo tax lépp lu yewenal nit ki ci mbiru diineem ak mbiru addunaam ak mbiru diineem, moom ku ci daa sonn la. Buñ gisee it noonu la daa yare, nga xam ne mboolem ñetti point yooyu ñu doon wax da ko daa feeñal ci ay daaraam. Waaye it ñëpp fi wuutoo népp loolu lañ taxee woon, nga xam ne daara dafa mel ka jaamia boo xamante ni ay boroomi xam-xam ñoo cay génne, waaye génneek ay xam-xam yoo xamante ni yu baree bari la. Yaakaar naa bu ma juumul, Sëñ Mortada Touré, yaakaar naa tuddañ ci yu am solo, muy wax ne war nañ leen a jàngal lu mel ni wàllum lu mel ni ñaw, lu mel ni wàllum technologie, ay xam-xam yoo xamante ni yu wuutee wutal. Te bu ñu xoolee daaray sëriñ bi, yu mel ni yooyu daana fa am. Ki daa jàng daana génn, bu génnee dana am ay métiers yu muy yóbbaal, lu mel ni ràbb dara wala mën a ñaw, nga xam ne bu ci génnee loolu, bu ñu ko jàppalee war na cee mën a def métier moo xamante mu am solo la. Mu mel ni it kilifa yi foofu la ñu war a taxawee, ñu xam ne loolu jamono moo tolloon foofu, waaye it ni mu ko waxewaat mën nañoo yeesalaat jëfinukaay yi, waaye it gën koo moderniser boo mu gën a dëppook jamono ci mbooleem xam-xam yi nga xam ne dafa bees, waaye duggalaat ci daara yi lu mel ni xam-xam boo xamante ni, ndax xam-xam moom xam-xam la rek, aw langit dañ koy jàng ngir dégg langue ba, waaye duñ jël seen culture. Ngir sëriñ bi bokk na ci li mu critiqué waa jamonoom, muy bi mu ñëwee dafa fekkoon nit ñi, nit ki lu mu jàng rek loolu day def taasir ci moom. Muy nit ki jàng arab, buñ ko xoolee day nekk ab naar, wala ki jàng tubaab, buñ ko xoolee day nekk ab tubaab. Nga xam ne boo xoolee ay filmam rek di nga xam ne kii li mu jàng def na taasir ci moom. Mu mel ni bi mu ñëwee dafa naqadu loolu lépp, gëm ne xam-xam xat nekkut foofu. Jàng langue jàmbur taxul nga nuroog ñoom wala nga mel ni ñoom. Ah, kon foofu la fekkee woon jamono. Kon xam-xam bi bu fekkee mën nañ koo dugal ci nit ki te du andi benn yàqu ci diineem, loolu lu war a jàng la, lu war a jàng la. Te Yonent bi salaam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa jàng langu wenn xeet rek, mu mel ni mucc nga ci seeni pexe, mucc nga ci seen pexe. Man ta'allama lughata qawmin najaa min makrihim.
Muy képp koo xam ne dafa jàng langue weneen xeet rek mucc nga ciy pexe. Kon mën nañoo, kilifa yi war nañoo taxawaat bu baax a baax a baax ci waajal ndaw yi ba ñu mën a taxaw fi nga xam ne foofu lañ leen soxla, ba nga xam ne diine moom nekkut comme niñ ko mbokk yi leer rek, maanaam sax ci jàkka yi, julli ak woor. Loolu baax na, am na solo lool, ndax mooy imaat yi. Waaye nag ku nekk xam ne suñu borom bi mu ñu wàccee ci kaw suuf dafa wax ñu dundal suuf, waaye it mu nekk amaana boo xamante bu rëy rëy la, ñu war koo jàllale. Loolu nag nekku ne dañuy féete fenn rek, waaye lépp lu yéwénal àdduna rek kooku sëriñ bi war na cee bay waaru tànkam. Waaye it ñi nga xam ne ñoom la yilif mu jàngal leen loolu ban mën a jàmmaarloo ba fépp fu ñu mën a taxaw rek leeral dara ñu mën koo leeral. Nga xam ne bu ñu ko waajalee ba mu am kafaa boobu, fu nit ki mën a taxaw rek présenté dara, moom mën na faa taxaw présenté dara. Waaye bu fekkee nag waajal googu amut, yaakaar naa du yomb. Moo tax kon faaw ñu waajalaat leen. Kon xam naa guddal na, waaye maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Point yi am na solo lool, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla ci sëriñ Ibrahima Saxiir ci taale bi rek rafet na, mu mëntoon ñàkk musaxam boobu mu mëntoon ñàkk. Xanaa dañuy jox sëriñ Touré, moom dafa bëgg ay question yoo xam ne dafa bëgg a posé ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi, mi sëriñ Mourtala ak sëriñ Abdou Lahad. Xam naa ñu jox ko kàddu gi, su ko defee moom mu sànni, mu posé question yi nga xam ne bëgg na ko posé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu fekkee émission bi jotaayu murit, rafetlu tontu yi ci nit ñi doon waxtaan yi nga xam ne mooy mawdu bi Sëriñ Saliou tegoon ak ni ci gaa yi toj ak njariñ yi ci nekk, ngir ñu bëggoon njariñ yi gën a yaatu ci ñi koy seetaan, ndax émission bi mooy jotaayu murit, ñu ay murit teewe ko, bëggoon ci biir lu ci feeñ ci biir, ñu bëggoon ñu leeral nu ci lu gën a leer. Lu mel ni Sëriñ Mourtala, dugg nga léegi ci sëriñ si ak koom-koom, ndax koom-koom dina doxal yëf ci diine ci lépp. Ñu bëggoon nga leeral ñu lu ma jaaxal, ndax danoo war a wéy di cotiser di laaj nun murit yi ni nga xam ne moom la amee woon jamono Sëriñ Touba, jamono Sëriñ Fallou, jamono Sëriñ Moudou Moustapha, ba léegi si dafa am di cotiser di laaj di defar, di cotiser di laaj pour affaire, di cotiser di laaj pour lu mu mën a doon, ndax dañoo war di continuer loolu wala am jot nañu taxaw am lu ko dindi te lépp yi dox, ndax laal nga point boobu nga bëggoon ñu gën koo leeral.
Jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu. Sama gis-gis mooy di wéy di cotiser moom mënta ñàkk ba léegi, ndax loolu du problème bi. Problème bi mooy ñiy joxe naka la ñuy amee, ñiy cotiser naka la ñuy amee, loolu moo mat a lijjanti. Ndax ñun ñu jógee ci daara ji ñu ñooy cotiser, nañ fexe ba li ñuy cotiser buñ ko yalwaani, buñ ñu ci buñ doon loo xam ne dañ cee sonn coono bu bari mu doon njariñ lu tuuti, xam ne buñ laajee dañuy am coono yu bari yu ñuy jànkonteel pour mën a joxe. Nañ fexe ba ñun ñuy joxe ñu sukkandiku ci lu wóor loo xam ne buñ koy joxe sax daanaka duñ ko yëg. Ndax boo xoolee ñi ñu gën a développé ñu ngi koy laaj, am nañ lu ñuy tuddee ay ONG, kon xeeti daayira la rek. Li ñuy tuddee maanaam ay ONG mooy ak ay mbootaay yoo xam ne dañuy wër di laaj alal di ci dimbali nit ña, léeg-léeg sax ñu dimbali ci loo xam gouvernement moo ko war a def. Loolu réew yi ñu gën a développé ba léegi am nañ lu mel ne ay daayira yoo xam dañuy wër di laaj alal di ci dimbalee nit ñi. Waaye la ci am solo mooy ña koy joxe duñ ca sonn fi mu toll nii. Ba lee mel ne Haïti catastrophe ba fa amoon, maanaam mbootaay yi leen doon jox alal ay xeeti daayira lañu, ONG ak yooyu, waaye ñoo ko doon joxe sonn ñu. Nañ fexe ba ñun ñuy joxe ci daayira yi di cotiser, nañ fexe ba jàpp ci lu dëgër moom foofu moo laa jàpp ne moo am solo.
Beneen question bi sëriñ Abdou Lahad, dama lay laaj, dafa am wax ju sama maam waxoon sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu, ñu woon fu benn murit nekk na mel ni junniy murit moo fa nekk. Te wax boobu ma defee ni nun dégguñu ko, ma bëggoon nga leeral na ci, ndax gis naa ni la benn murit doon def jamono yooyee ci Pastef ci fam daan nekk, léegi junniy murit nekk dafay nekk, te loolee ñu doon def, loolee ñu doon def defatuñ ko ci Pastef yi. May laaj ba xam loolu lu ko waral ak li tax dégguñu ko ak nooy nun nan lan war a def ba dégg wax ba.
Jërëjëf sëñ bi ci question boobu nga laaj. Maanaam li nga wax ci ni Sëñ Blaat dafa waxoon ni benn murit fu mu nekk na mel ni na fa taxawaaye taxawaayu 100 murit wala junniy murit.
Loolu moom wax la joo xam ne ab soññee la. Ma dégg ci ni rek daa jubloo wax naa ci sama dégg-dégg rek, am murit fu mu war a nekk dafa war a ànd ak fit, dafa war a ànd ak fulla ak fayda, lenn rek ñor ko muy liggéeyal Serigne Touba. Ba nga xam ni fu mu nekk rek na jàpp ni lépp lu muy def, li muy def da ko war a def te bañ cee roy kenn, wala bu mu toog rek di xaar ni damay bàyyi ba ñee def lee bu ko defee ma def ko, wala damay wut ay àndandoo doog ko def. Yow li nga war a def rek nga jàpp ni da nga ko war a liggéeyal Serigne Touba, da nga ko war a def. Li nga wax ni jamono jooju ak jamono ji léegi boo dee xool la benn murit ba daan def tey da ngay junniy murit yi wala téeméeri murit yi duñ mën loola. Loolu nag jamono sensé, ndax jamono moom toujours day sensé. Ndaxte bu ñu xoolee ci jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma juumut Seydina Aliyu dañ koo masalaaj ni ko li ñu jaaxal daal mooy yow ñi fi njëkkoon a jaar Aboubacar, Omar, Ousmane, ñooñu nekk nañ fi ba jógee fi te mosuñoo coow musta am ci diine ji, xeex mus fi am, waaye yow bi nga ko indee rek xàjjali ko commencé cee am. Mu ni leen man dey dama taseeg maanaam ñooñu nga xam ni ñooñu noonu jamono jooju ñooñu yonent bi lañ taseeloon, yonent bi yar leen, waaye nag man nag damaa taseeg ñeneen, damaa taseeg ñoo xam ni maanaam seen yar dafa des, su ma jumu ci wax ji. Loolu lépp sensé, maanaam jamono ju sensé moom moo koy waral, nga xam ni ñee pas-pas bañ amoon ñii amuñ pas-pas bu toll noonu. Loolu itam moo am ci sëriñ bi rek. Sëriñ bi itam bu ñu xoolee ñi ko gënoon a sës muy ak njabootam ak ay taalibeem te jamononte ak ñoom, ñooñu ñoo ëpp pas-pas tey jii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaye teewul itam ay benn benn fi yoo xam ne moom, ndax Sëriñ Blaat dafa waxoon ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku ma defal loo man ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënut nag ma defal la lu la jomm. Te loolu ba mu koy wax du caagi ni ña jamononte ñoom rek ñoom ñoo may wax jooju, waaye ña jamononte ba tey jamono ji am nañ ci seen wàll. Kon loolu day waral rek ni jamono ji itam lu jamono ji yàqu-yàqu, bu fekkee ni am nga pas-pas yow murit bi la ña fi njëkkoon a jamono sëñ bi lañ daan def nga fexe di liggéey, mën ngaa dem sax ba am ñooñee lu ñu amul woon. Ndax sëriñ bi bi mu fi ñëw moom it kenn ku ne xam na ni saxaaba yi ñëw nañ fi ba jàll, waaye ba mu ñëwee dafa wax ni rek faaw la gaa yu baax yi amoon dinaa fexe ba am ko ak lu jamono ji yàqu-yàqu. Ba tey jamono ji yaakaar naa moom bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee kenn sutu ko fa Yàlla. Kon wax jooju Sëñ Blaat waxoon daal ab soññee la rek loo xam ni dañ ko war a xam jëfe ko bu baax a baax. Te li nga wax rek jamono ji moo yàqu rek moo tax changement am, waaye la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Kenn ku ne boo góorgóorloo def la nga war a def rek moom la ñooñu amoon itam di nga ko am. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Mourtala Touré, jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ci waxtaan wi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ci wax dëgg Yàlla ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko, ndax question yi posé nañ ko, sa débat bi tamit débat bu am solo la. Sa wax tontu gis nañ fi tamit tontu yu leer yoo xam ne suñ ci jaaree mën nañ cee jëlee njariñ, ndax naa ku fi nekk ku ne rek yaakaar naa ne ji jëlee nag ci amee njariñ. Ndax soo xoolee si Mourtala ci réponse yu mujj yi rek da ngay gis ne mi ngi tontu ci wàllu hadiya yi, moom la ñu tuddee cotisation rek, waaye ay hadiya rek la. So loolu tamit lu mënoon tax mu gënoon a mën a développé mooy yoonu murit jàpp naa ne war naa mën a lu mën a fondation boo xam ne fondation boobu lépp lay mën a def, moom day sant da ci am lépp loo xam ne day aju ci wàllu ci mbiri cotisation rek ñu ko ci def, comme ni ko sëñ bi posé woon léegi nii. Nga ne lu mel ne jàkke yi ñu ci def ay kees yooyu noonu nit ñi dafa dajaloo di verser, ku ñëw ajuma wala dara nga joxe 200 wala 10 dërëm, yooyu noonu suñ ko dajalee xaalis bi du jeex lay doon. Su ko defee suñ ko génnee mën nañ cee jëlee, mën nañ cee def liggéey bu bëree bëri bëri. Suñu Mourtala loolu wax dëgg Yàlla indi na ci ay réponses yu leer, rawatina nag fondation moom yoonu murid jot na mu am ko, pour ñu mën a liggéey ci domaine yu bëree bëri bëri, ndax jot na. Même si Abdoulaye tamit wax dëgg Yàlla tontu yi kontaan nañ ci lool, ndax tontu yi réponse yu am solo la, yu leer na. Suñu lemee nag tey moo nekkoon ci technique bi, xanaa Ñu jox ko kàddu gi, su ko defee mu indi mu wax site bi ak naka lañuy def, képp koo xam ne ba nga ci jaar nga nooy def ba jaar ci. Kon mbokk yi, ñu ngi leen tàggu fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii ñoo doon taxawee jotaayu murit bi tey, tàmbalee ko ci Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne nii moo yoroon micro bi, yore question yu am solo yi nga xam ne nii moom la seqoon ak Serigne Mouhamadul Mourtada Touré ak Serigne Abdou Lahad Mbacke, muy question yu pertinent. Ñoom itam ñu tontu ko tontiin wu rafet. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne nii ñoo doon seetaan. Mbokk yi nga xam ne nii ñoo teewe woon jotaay bi fii tey, ñu tàmbalee ko ci Baye Mbacke Touré dëkk fii ci Jannatul Mahwa, ak Serigne Moustapha May Jaxate dëkk Daarul Muxti, ak Serigne Cheikh Touré dëkk fii ci Jannatul Mahwa, ak Serigne Aliou Touré dëkk Pikine ca Dakar, ak Mamor Touré nekk fii ci Daarul Quddus, ak Baye Dame Touré ci Jannatul Mahwa, ak Serigne Mourtala Touré Thiès, bokk ci kenn ci ñi nga xam ne nii ñoo doon répondre question yi, Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo yore woon micro central, moo doon jalsa, moo doon idaara jalsa bi, ak Serigne Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne nii moo àndoon ak Serigne Mouhamadul Mourtada Touré ci question yi nga xam ne nii moom la Serigne Saliou Mbacke doon ànd ak ñoom, ak Serigne Ibrahima Sakhir Ndiaye moom itam mu def fi benn taaliq bu am solo, ak Serigne Abibou Diané di jàngkat bu mën a jàng bu siiw, boo xam ne ni moom macha allah, xam naa du yàgg ñi nga xam ne ñooy suivre jotaayu murit fu ñu toll ci àdduna bi danañ ko mën a gis bu baax a baax a baax. Mu am mbokk yoo xam ne itam email yi bari na bari goo xam ne nii mënuma répondre yëpp parce que ay centaine la, waaye ngir rek ma jël ci ñenn rek pour mën a mu nekk symbole ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ndax su ma bëggee jël ñëpp mën naa jël émission bi yëpp te sax duñu jeex, waaye dama ciy jël rek ñenn nat. Waaye teewul ne ñi ma tudd itam, ku ma tudd ci ñii rek xamal ne tuddee naa la comme ni ma tuddee ñii, ndax mënumaa tudd ñëpp wax dëgg yàlla, ndax bari na ay centaine de personnes ci réew yu bari yu bokkul ci àdduna bi, ñoom ñoo yónnee ay email di rafetlu jotaay bi. Ma ciy tàmbalee ci Ibrahima Kassé nekk New York, di koo xam ne ni moom jotaay bi du ko raw benn yoon, saa yu wàccee rek mi ngi ci Al Azhar Touba, nekkam koo xam ne nii moom macha allah mi ngi jàppale Al Azhar Touba bu baax a baax ci dooleem ak lépp lu man, ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Teg ca Serigne Cheikh Cissé nekk ca Corée du Sud, kooku tam day bàyyi jotaay bi xel bu baax a baax a baax, du ko tardé benn yoon. Ak ku ñuy wax Xelkomien, xam naa kii moom ku bëgg Serigne Saliou la war a doon, ndax Xelkom moom Serigne Saliou ko moom, mi ngi nekk fii ci Sénégal. Ak ku ñuy wax Pape Babacar Ndiaye nekk Maroc, moom itam di koo xam ne nii jalsa bi jotaay bi du ko raw benn yoon. Ak ku ñuy wax Tundirdu nekk fii ci Sénégal, ak ku ñuy wax Assis Gueye nekk France, ak ku ñuy wax Maam Fati Binta Dieng nekk fii ci Sénégal, ak ku ñuy wax Ba Góora nekk ca Italie. Lii mooy ñi nga xam ne nii ñu néew la ci ñu baree baree bari ñoo xam ne nii vraiment mënuma tudd ñëpp, waaye ku ci nekk rek sant naa la, gërëm naa la, gis naa sa email. Suñu sañoon képp koo xam ne nii yónnee nga email rek dañuy taxaw tontu la, waaye yëg nañ ko, ñu ngi ñaan yàlla mu guddal seen fan te may leen ak wér, te may leen ak njub ak jubal bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ngeen bëggee abonné ci site bi itam yomb na, fii ma teg sama baaraam rek foofu ngay clic, boo ko cliquer dana la ubbil nga bind sa email adresse ak sa password, daal di mën a abonné automatiquement et gratuitement. Bu ko defee émission bu ñëw rek nga mën koo am sa boîte électronique. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission jotaayu murit, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax daje taan jaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaan.